Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nekk ci groupe laaj ak tontu ci diine ak keneen kuy dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay nuyu. Di ñëw ak yéen ci jotaay yi ànd ak yéen ci koor gi, tudde ko nettalib gaa yu baax yi. Tey nekk suñu juróom-ñaareelu jotaay. Nettali bi dañ koo jëlee ci jaamukatu Yàlla bu mag bu ñuy wax Ibrahim Ibnu Adham. Ibrahim Ibnu Adham daa mas a gis benn waay mu triste lool, mel daal ku tiit, ku jàq, amee stress. Ibrahim ne ko: man day dama laa bëgg a laaj ñetti laaj. Yow mi ma gis ngay jàq ka tiit, dama laa bëgg a laaj ñetti laaj. Mu ne ko: aywa, laaj ma. Mu ne ko: ndax am na luy xew ci àdduna si te neexul Yàlla? Waaye ne ko: déedéet. Mu ne ko: ndax am na lenn lu mën a wàññi sa wërsëg wala Yàlla wërsëgal li Yàlla dogal na moom ngay am ci wërsëg, est-ce que am na lu ko mën a wàññi? Waa ji ne ko: déedéet. Mu ne ko: dig bi Yàlla bind ne ci nga war a faatu, dat bi Yàlla wax ne ci nga war a faatu ba bind ko ba noppi, ndax am na kenn ku ko mën a soppi? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: waaw, fekkee xam nga ñett yi, kon looy tiit? Kon looy tiit? Ba tey dem ku ñu wax Ar-Rabi wax na benn bis Daawud at-Ta'i na ko: waar ma. Rabi na ko: wooral ci àdduna da nga jàpp ne àllaaxira ngay dog. Àdduna boo fi nekkee jàppal ne da ngaa woor, su ko defee nga gëm ne nag àllaaxira ngay dog. Ne ko na ngay daw nit ñi comme ni ngay dawe gaynde. Ba tey itam benn nit Yàlla bu mag mu ñu Alxasan nee na am na ñeenti baat yoo xam ne maa ngi ko mokkale ci téereb Tawraat. Ñeenti baat yooyu moom mooy Tawraat dafa ñëw ne doomu aadama day doylu na, doylu na, lam am daal koy doy. Doomu aadama day beru na nit ñi daal di mucc. Doomu aadama day bàyyi na ay bànneexam, mujj mu nekk as gor. Doomu aadama day bàyyi na kiñaan, mbañum rusam, respectam daal di feeñ, respectam daal di feeñ, mu am mbañum rus. Doomu aadama day muñ na lu tuuti, xéewlu lu bari, xéewlu lu bari. Keneen ku ñuy wax itam Sahl, di nit Yàlla bu mag, da am ko wax bis na ko: man dama bëgg di ànd ak yow, dama bëgg def la àndaale. Sahl na ko: waaw, ñun ñaar bu ci kenn faatoo nag, ka fa des moom ku muy àndal? Mu ne ko: xanaa Yàlla. Mu ne ko: ah, kon bokk nañ ànd ak Yàlla léegi nii, kon nañ ànd ak Yàlla léegi te bañ a doyloo suñu ànd ñu ñaar kese. Loolu ay nettali la yoo xam ne jóge na ci boroom xam-xam yi ak nitu Yàlla yi ak gaa yu baax yi. Ba tey Ibrahima ibn Adham moom moo waxoon sànq benn bés laaj nañ ko ne ko: waaye yow, lu tax doo ànd ak nit ñi, lu tax bari wooy àndandoo, bari wooy xarit? Mu ne: man kat dama seetlu su ma àndee koo xam ne moo ma yées xam-xam, mu lor ma ci ak réeram. Su ma àndee koo xam ne itam moo ma féete kaw, mu réeréelu sama kaw, mu réeréelu sama kaw. Su ma àndee koo xam ne itam maa ngi moom a yem itam, mu iñaana ma. Loolu moo tax ma bàyyi leen fi ñoom ñépp, ànd ak koo xam ne moom du ma lor, du réeréel sama kaw, maanaam du wane daal ak maanaam kàttan ak dooleem ci sama kaw, te itam du ma iñaane. Te kooku mooy Yàlla, kooku mooy Yàlla. Moom mooy ki nga xam ne ànd ak moom kenn du ci yokkat mukk, te itam ku ko wéetali ko dootoo wéet mukk.
Kon ñu taxaw fi ba ëllëg ñëw ak yéen ci beneen jotaay.